Député yu bees yi ñu fal de, ñoo ngi ñaan Yàlla xëy na changement am, changement bu ñëpp di xaar, moom la ñëpp di xaar ci dund bi. Dund bi moom metti na. Bu ñu mënoon a wàññi dund bi, dina dëkk bi dina gën a neex. Waaye fu mu nee nii dund bi cher na torop torop torop. Ku njëkk a yuuxu dangaa ragal. Coppite rek la ñu gis, gisuñu benn wàññite ci li ñu doon xaar, li ñu yaakaar bu changement bu amee lépp dina changer, waaye gisaguñu dara. Député yi bañ faa nekkal seen bopp, bañ a nekk foofu di nelaw, bu weer dee ñuy dem di fayeeku. Loolu moo gën a metti askan bi. Ku ci yeewul ku ne dootoo yeew. Man mii di wax ak yow, moins 5 du ma dem, moins 5 du ma dem, parce que changement bi ñun yàgg nañ ci politique waaye gisuñu fa dara. Yaakaar bu bees, peut-être, waaye man fii fu mu nee nii de yaakaaraguma dara.
Bon, liñ leen di gën a ñaax daal mooy ñu jàpp ci bu baax a baax rek ba jeunesse bi yëpp ànd ak ñoom ñu liggéey ci réew mi, réew mi jëm kanam.
Man sama xam-xamu bopp, li ma xam ci député mooy lan? Député wërta taxaw di campagne di wax nan dinaa leen defal goudron, dinaa leen defal lampe, dinaa leen defal lii. Député ci boppam benn kilomètre, benn mètre sax mënu koo goudronner. Le rôle des députés, c'est quoi? Un député doit revoir un projet de loi, projet de loi boo xam ne présidence de la République ñoo leen koy jox, ñu xool ba xam lii mën naa jàll, est-ce que lii baax na ci askan wi ou bien baaxul ci askan wi. Bu ñu mënee jàll, ñu voté ko mu jàll. Bu ñu mënul jàll, ñu def seen ay amendement sans pour autant kenn ku nekk bëgg a xëcc naan parti bii laa bokk, parti bii laa bokk. Ou bien un député dafay am droit def ay proposition de loi, war naa xool dëkk bi, xool li fi manqué. Loolu mooy rôle député. Mais député buy ñëw naan dinaa leen godroneel fii ak dinaa leen defal ay lamp ak dinaa leen def yooyu, dañuy wax mënuñu ñaar, mënuñu ko. Man député yu PS ak yu PDS ak yii fi nekk yëpp, le rôle d'un député, nga bokk parti bi ak nga bokk bañ a parti bi, c'est la même chose. Mais député yii fi nekk nii nii ak yii fi nekkan daaw jéeg ak daawaati jéeg, c'est la même chose, c'est la même chose. Député da ngay xool li baax ci dëkk bi nga di ko def, mais bu dee yaa ngi yàkkamti jot sa 4-4 ak sa 1 million et quelque mbaa 2 millions de salaire, mais kooku tu te cramponnes sur ça et puis tu oublies le reste.
Mu ngoog mbokk yi, ngeen teewlu woon xalaatu ñenn ci askanu Sénégal ci Assemblée nationale bay ñëw. Ñi am nañu ci yaakaar, ñi des ne déet, am ci ñu ñaawlu kàddu di discours yi député yi ci bi ñuy waajal lii di élection yi ci campagne bi ak promesse yoo xamante ne amu ci dara loo xamante ne ñoom am na ca mënin na. Ñu yegg seeg gan gi, soxna Fatou Ndiaye Turpin, coordonnatrice bu réseau Siggil Jigéen, di it plénipotentiaire bu collectif organisation société civile yi taxawoon ci élection yi. Soxna si Turpin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Gannaaw ba nu rafetloo teewaay gi, laaj bu njëkk bi mooy rek askan wi ñoom ku ci ne joxe nga sa xalaat ci Assemblée nationale bi ñëw. Ñi am nañu yaakaar, ñi des ñoom foog ne la fa woon rek ci ay tàccoo ki majorité ak ànd ak président lu mu ñëw jàll fa. Yow, ban yaakaar nga am yàgg say naatangoo yu réseau Siggil Jigéen?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. May rafetlu invitation bi ñu invité collectif des organisations de la société civile ak le réseau des observateurs citoyens, ñu koy wax réseau SIT. Question boobu nag dinaa ci sawar a tontu, ndax ñun suñu liggéey du tey la commencé. Donc commencé nañu bu yàgg. Ci biir élection yi ñu ngi doon tàggat askan wi, di leen wax naka la ñuy def pour voter, di leen sensibiliser. Donc tey tamit bi nga xamee ni voté nañu député yi, ñun am nañu programme d'accompagnement de ces députés là. Mooy dañ leen di former, tàggat leen ba ñu xam lan moo leen fa teg, ndax ñoom it askan wi ñoo leen fi teg. Wër nañu jaamu soxla askan wi. Te du ñoom ñëpp a ko xam. Am na loo xam ni way woo xam ni moo fi nekk, ñu teg leen ko. Donc way woowu tey dañu bëgg mu deñ, ndax parité bi dañ ko xeex ba am ko. Donc il faut tamit ñu wan ni ñun ña nga fa, te suñu toogaay, il faut toogaay bu am solo lañ fa toog.
En quelque sorte jigéen ñi da ngeen di bañ di décevoir, ndax yéen a xeexoon ba ne nañ leen jox ne góor ñi.
Waaw.
Mu mel ni xam ngeen ni daal défi bu rëy ngoog.
Waaw, défi bu rëy la, ndax coow li bari woon na. Te tamit fii lañ ko doon appliquer. Donc tey jigéen ñi toog nañu, ñun tam suñu rôle mooy ñu accompagner leen. Ndax du rôle bu yomb.
Te comme askan wi leen fi toog tam, il faut ñu gis seen bopp ci ñi nga xam ne ñoo leen fa teg. Ndax tey jii tam am na situation boo xam ne xew na, gis nañ ñu participation population bi néew na ci élection yi. Jàngat yi ñu ciy jàngat yooyu yëpp, xëy na ñañ fa teg lañ leen xaare woon gisuñu ko. Moo tax tamit tey ñun suñu rôle société civile am nañu rôle devoir d'accompagner leen, orienter leen ba nga xam ni rôle bañ leen fa tegee daañu ko jouer ba mu mat sëkk.
Soxna si, am na ñu ne parité bi bokk na ci li diisal mbir yi, plombé ni ko tubaab di waxee yëf yi ba am ñu dem wote yu jiwun. Yow xam naa ne idée bu di mel da nga koy dàq de.
Ah, dañ koy dàq ndax akki la. Loo xam ne xeex nañ ba am ko, ñun dañ koy jël ak suñu ñaari loxo. Duñ ni nag lépp mat na, am na loo xam ne des na, travail de sensibilisation boo xam ne des na daañ ko def. Travail de formation boo xam ne tamit des na daañ ko def pour accompagner suñu député yooyu ba nga xam ni seen toogaay daal du toogaay bu na sax ci assemblée.
Abdoul Aziz.
Jërëjëf Assane, xanaa di kontaan ci dalal sunu gan gi. Moom ñi nga xam ne ñooy ñu bokk na ci ñuy wax ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Waaye maam daan na ma wax ni benn pendalu jigéen daan na ëmb 100 tubéy góor. Waaw, mais fi may ñëw ci yow soxna si moo di jigéen ñi, parité am ngeen ko. War na noo am taxawaay bu jekk ci biir assemblée. Taxawaay bu jekk nag du solu dem toog ak tàccu. Taxawaay bu jekk mooy xam li nga war a wax ci mbirum wér-gu-yaram ak mbirum njàngale. Ndax ñi jàngul ci yéen, ci ñi nekk député, xalaat ngeen nu ngeen leen mën a tàggate ci wàll woowu bon man cee xam lan mooy nekk seen taxawaay?
Waaw, ndax foofu laaj boobu boo ma ci laajee dinaa si kontaan, ndax toujours dañuy foog ne rek ku amul jàng amoo xam-xam. Déedéet, di nga am xam-xam, xëy na jàngoo pour mën a yebbi ko ni ñu ko waree woon. Mais xam-xam bi mi ngi fi. Donc ñun tamit par exemple am nañu travail boo xam ne dañuy texte yi, yenn texte de loi yi ak yenn kii thématique yi dañ leen koy nafar ci wolof. Kii leen jàngal leen ko ba nga xam ne daañu xam texte yi lan la, li ñuy wax lan la, renforcer la, ndax dañuy liggéey tam ci wàllu leadership. Gis nga leadership bu ñu koy def, ñi nga xam ne ay leader lañu dañ leen di tàggat ci wàllu santé. Ñu xam santé bi bu ñuy eggee ci assemblée lan lañ fa war a wax waxtaan pour askan wi. Jàngal leen ci wàllu économie, jàngal leen ci ay thèmes yu bëri, dañ leen ciy nafar. Nafar leen tamit ci naka la ñuy nit ki naka lay communiquer. Donc yooyu yëpp dañ leen ciy tàggat ay programme yoo xam ne ñi ngi ci ànd ci ak ay partenaires, dañ koy def pour nafar leen ba nga xam ne daal toogaay ba moom li ñuy wax assemblée de rupture foog naa dina am bi yoon incha allah.
Leneen nag ñi ne gàllankoor soxna si Fatou Ndiaye Turpin ñu jeexale ko mooy mbubbum politicien bi député bi duggee assemblée. Mënut a ñàkk xëy na, mais lan ngeen war a def yéen ci seen mécanisme ak jumtukaay ba ki fa ne député bàyyi parparloo gi ci biti, jiital askan wi ci biir penc mi?
Waaw, loolu li ma la wax rek te yooyu yëpp rek ci nafar yi nga xam ne moom lañ leen di nafar. Ndax am na yoo xam ne buñ ko jiitalee donc toogaay ba dina des. Te comme li ma leen di wax toujours rek, ñoom teguñu fa seen bopp. Dafa am ñu leen fa teg. Donc des yaakaar boobu nit yi am si ñoom waruñu leen décevoir. Ba nga xam ne comme li nga wax par loo boobu il faut ñu teg ko. Teg ko ci biti. Comme ni ñu wax rek, def assemblée de rupture, mu nekk beneen assemblée boo xam ni ay femmes, ay leaders yoo xam ni dañuy gestu xam ne seen askan moo leen fay teg. Ñuy xeexal loolu pour vraiment ñu am une assemblée de rupture bi nga xam ne bëgg nañ ko.
Texte yi ci assemblée permettre na rupture bu ni mel. Est-ce que waruñu gën a xoolaat texte yi ba député bi gën a mën a contrôler? Contrôle gi dafa mel ni ki muy contrôler ko ëpp doole.
Waaw, loolu moom xam naa ni dina ci baax comme ni nga ko wax. Comme à ce niveau xëy na ñoom comme ni ñu koy waxee rek du ñu am toutes les informations. Mooy nekk. Comme li ma lay wax, renforcement bi dafa am, daf ci am solo.
Capacité yi am na solo.
Donc il faut ñu renforcer leen si texte yi, non seulement sax texte ci assemblée, mais ci yeneen. Xam lan mooy thématique yi, lan mooy enjeu yi, nga xam ni lii moo war a soxal askan wi. Man ndax toujours damay dellu si askan wi. Ndax assemblée askan wi ñoo leen fi teg ba nga xam ne bu ñu tegee ay loi nga mën ci ñoom ñu mën ci gis seen bopp. Ndax bu ñu ci gisu seen bopp rek toujours mooy li indi situation bi.
Jërëjëf.
Voilà.
Soxna si, ñu ngi lay gërëm baax di la sant, di la ñaan nga toog jeexal ndoo ak ñun ndaje mi nga xamante ne mooy Yeewu Leen. Ñu yegsi ci revue de presse bi laata ñuy dalal nag imam Mouhamadou Lamine Sarr bu HLM mu tëjal ñu waxtaan wi ak xutbaam tey jile. Kon yéene kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndogal a gaaw te bon nu muy dikkee indi leen xët mu njëkk Observateur. Xale bu jigéen bi mi ngi wuyoo ci turu Ndey Astu Mbay, bokkoon ci ñeenti élèves yi nga xam ne dañ doon organiser ab sortie seen école ñoo ko doon def ca Toubacouta, mujj ca lab. Yéen kay bi Observateur ne ñu ak njabootam ba ñu ko jëlee dem robbi ko bay ñëw, ndogal bu métti moo leen dal ne accident lañu def ci yoon wi, daanaka famille ba yépp ca la ñu des. Populaire nañu jàpp leen accident boobee kii di yaay xale bu jigéen ba fa saasa la faatu.
Nijaay ja fa saasa la faatu, mag ju góor ja fa saasa la faatu, papa ji ak ab ñaareelam dañoo jële ci accident bi ay gaañu gaañu yoo xamante ne ji kooma la ñu mujj, maanaam ña nga woon ci diggante dund ak dee ba ñu jël leen yóbbu hôpital. Réew mi quotidien xëy dellu soit ak ñun ci loolee. Ne ñu accident la boo xamante ne ji daanaka njaboot ga kenn mucc ci, aw tiis la wu gàllee ci ndodd ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo demoon ngir di robi seen doom. Walfadjri Grand Place nañu fa aw tiis dëgg am, fa naqar dëgg am mooy ca banlieue bu Ndakaaru. Ne jàpp nañ ci diwaanu Yëmbal lu mu gàtt gàtt 11 nit faatu nañu fi ci 2 fan yi ñu génn. Journal bi xëy ñu tegal ñu ñenn ci photo ñoo xamante ne ji dañoo faatu. Ñi ngi ni ñi la yéenekaay bi dikk ak ñun. Ñeneen ñu faatu, Walfadjri Grand Place dikkaat ak ñun, ñetti doomi Guinée lañu, ñoom ña nga leen faatee ca postu Thiaroye. Ñi géej gi di faat, Libération xëy ci dikk ak ñun. Jàpp leen 10 nit yoo xamante ne ji géej gi moo leen wan, juróom benn ya journal bi nañu moom la ñu géej gi gëxaat. Mu di aw tiis woo xamante ne ji ba tey mi ngi gàlle ci ñi nga xamante ne ji mooy askanu Sénégal. Sénégal ki ko fi jiite woon ba dem di Abdoulaye Wade mi ngi ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool naka tey jii. La tax moo di ay pexe yu muy tekk ci wàllu politique. Ba ca njëkk moo di Le Quotidien ni Abdoulaye Wade ma ngay xool aw doxalinam. Doxalin la bokk na ci benn moo di wote législatif yi ñu jóge ak la mu ci am cay député. Wade ma ngi koy diingat ak di xeeb ndax nee na li mu député warta toll noonee. 20 député ci liste nationale moom la Abdoulaye Wade di réclamer jamono ji. Ñu ne déetawaay ma nga cee pexe ngir seet ana nan la waa Parti démocratique sénégalais fas yéene mën a lëkkaloo ak APR muy parti Macky Sall bi. Ndey mbili ji di Abdoulaye Wade xëy ko dëggal ci xët mu njëkk Observateur. Ma nga cay wax nee na APR ànd ak Parti démocratique sénégalais lu mën a nekk la. Réew mi quotidien nañu attention, Abdoulaye Wade màggatum koroj la, li muy xalaat ak li muy def du bokk. Ñu ne ko loo jàpp ne moom lay xalaat, mu ne benn moo di dafa bëgg a dajale ñi nga xamante ne ji farewuñ ci APR, bu ko defee am doole ci Assemblée nationale ngir taxaw di defante ak ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi. Ñooñee ñan la? Journal bi xëy ak ñun ci xëtamu njëkk. En tout cas li leer ba leer moo di waa Bokk Gis-Gis ñoom noppi nañu, Abdoulaye Wade noppi na ngir dem ànd ji ak ñoom.